Fakàll sama xarit bi le, say xeetu AirPod baax na. Waa jànk, foo amee lii?
Xanaa biir Social Shopping.
Jànk, luy Social Shopping?
Social Shopping mooy site en ligne boobu le nga xamante ne moo ma jaay yile AirPod, yile AirPod yu baax, base musicale bu extraordinaire. Waaw, extraordinaire, ndax lii dafa doy waar.
AS de la bonne qualité.
Wuy ma nag, da ngay bàyyi loolu, ndax nee naa leen ñun waa Social Shopping, tubaar fakàll la, lépp lu ñu jaay qualité la, qualité sonore bu doy waar, bu extraordinaire ngay daal di am. Yile AirPod boo ko gisee nga xam ni day tenir batterie bi gaaw te wàcc. Waa lii neex na de, woo woo woo, kenn du Social Shopping. Yii AirPod ku ko takk rek daal di dégg daal di.
Waaye sama waa ji de, nan lay def ba am ci lii?
Tubaar fakal la, gannaaw ba nga duggee sama site en ligne daal di gis say AirPod, daal di may cliquer. Soo ma cliquer rek nga daal di may woo ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67. Ak Social Shopping daal, jaay day ànd ak qualité.
Yee yee yee, xaaral ma daw gaa, doo ma fi bàyyi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Alvin, bëgg naa boo paree nga téléphone bi da nga ñëw liggéey fii. Bu benn wax. Demal ci takk bi, kaay ci takk, demal ci takk bi.
Sa manque ba la, Papis.
Ca manque ba la. Ñoo ngi nii.
Maa nga ca manque. Puso, puso, puso. Puso, puso, puso.
Li ngay entraîné waxoo ma ko de,
Wala si buntu bi la jëm. Jaara, yow loo téye yow? Waaw.
Ahmed, fooy dugg yow?
Amul ragal, amul ragal. Dem. Yaa capitaine bi de. Amul ragal.
Gars yi.
Ñu dem ñu Ah, Mariama. Ba Mariama, am ni nga amee kii yow.
Bàyyi di ma sum yow.
Non, yaa ngi fa. Aca, aca. Habiba, sa make-up ba la, sa make-up ba.
Allo, sëñ bi, foo ne? Oh putain, maintenant.
Xale bi dafa nice de.
Xam ngeen ne nekk jël Milan pour organiser.
Liggéey nit la. Liggéey nit la li tamit de. Ku ma woo mi.
Internetu Sénégal Média TV, Social Shopping ba tey yéen a ngi ci seen troisième édition Kaay Ndogu, ñu koy amalee fii ci terrain bu Sacré Cœur. Ngeen daal di si ànd ki nga xamante ni moom mooy Abiba. Tey jii ñu gis suba ba tey ngeen nekk ci liggéey bi. Tey jii lan mooy motivation lii lépp?
Gannaaw ba ñu sante Yàlla, jul si yonent bi, ñu wax alhamdulilah ba terminé nañ troisième édition bi en beauté. C'était vraiment dur au début ak contexte pandémie bu ñu nekkoon, mais alhamdulilah, on a terminé. L'essentiel pour nous, c'est d'œuvrer pour le social. L'essentiel, c'est de le faire ensemble et voilà, defaat nañ ko ensemble ñun ñëpp avec les gars comme d'habitude, voilà.
Tey jii ban yëg-yëg ngay am ci événement bi?
Contentement, contentement, parce que ki koy initié ak ñun ñi ki koy initié sax laay wax, man awma fayam. Déjà bu ñu melee nii tey, c'est grâce à elle. Donc voilà, duñ si am lu dul contentement, mbégte, voilà, mooy noonu. Instant dama kontaan sax, xaw ma sax lu may wax.
Tey mën naa ni moom xale la, daanaka seen morom la. Tey jii boo amoon benn message boo koy lancé moom bi nga xamante ni moom mooy Abiba, ban message lay doon?
Man, est-ce que am naa lu ma ko mën a wax? Wallahi, lu muy doxal lépp noonu la, li muy doxal lépp noonu la, parce que yaru na, macha Allah, jox na nit ñëpp cër, ku mu romb dina la jàmm sante, voilà, meloon ni ñenn ñi mooy loolu. Donc li ma koy ñaax rek juste mooy mu préserver carrière fu mu nekk nii, mu préserver di dem si kanam, incha Allah dinañ gravir ay échelons yu bëri bëri biir, incha Allah, ba niñ diñ dégg feneen ak feneen, incha Allah.
Boo doon lancé sa dernier message, ban message lay doon?
Di ñaax ña nit ñi, jeunes yi, jigéen ñi, mag yeeg ndaw yi, ñu œuvrer pour le social, parce que loolu dafa baax. Social si la lépp xaj. Tey da ngay romb nit yorul sax lu mu dogee ndogu, nga romb ko jox ko tàndarma, meew wala café. Après ñaan bu mu lay ñaan noonu rek day sedd sa xel ba yow doo si mën dara, wallaay.
Merci beaucoup frère. Salaamaaleykum. Ba tey nee naa leen ñoo ngi fii si Sacré Cœur, si social bi nga xamante ni Abiba ma ngi koy amal fii, fas yéene si ànd ak ay doomu ndayam. Yaay booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay sant bu baax.
Tur bi ak sant bi?
Ndeye Oumy Cissé.
Ndeye Oumy, tey ñu fekk la si social bi nga xamante ni Abiba ma ngi koy defal tey, motivation dëgg bi lan la?
Ah, jàppale suñu mbokku jullit yi nga xamante ni tey ji ndogu fekk na leen si yoon bi te amuñu fuñ ndogoo, ñu jàppale leen si loolu bu baax. Mën naa wax ni lu gën a tax ñu koy def daal loolu la, et aussi jàppale suñu artiste mu jëm si kanam.
Tey ban yëg-yëg ngay am bi nga gisee lii?
Ah, dama siy kontaan, du ma def loolu di si kontaan, parce que dafa neex nga nekk en famille ñoo xamante ni mosoo leen a xam, nga xam leen fii, dafa neex daal si xol vraiment.
Tey jii ki nga xamante ni mën ngeen ni mooy Abiba di seen artiste, tey boo amoon message boo koy lancé, ban message lay doon?
Bon, xanaa di ko wax rek mu bañ a déglu waxu nit ñi, parce que noonu ni nee nañ boo leen di déglu doo dem, te xam na ni dafa bëri si dëkk bi. Bañ a déglu waxu nit ñi, concentré wu si ay études am ak si carrière am.
Jërëjëf yaay booy. Damay ñëw sama ndeyjoor fekk fi sama beneen yaay booy. Yaay, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tey jii ñu ñëwoon la fekk la fii si Sacré Cœur, si social bi nga xamante ni Abiba ma ngi koy amal, motivation bi lan la?
Ñëw jàppale suñu artiste, di jàppale suñu mbokk jullit yi nga xamante ne seen loxo jotu seen ginnaaw, jox leen ñu lekk et tout.
Tey jii ban yëg-yëg ngay am bi nga gisee mbooloo mi ak Abiba ñuy séddale ndogu yi, ban yëg-yëg nga si am?
Ah, am contentement rek, xam ni Abiba Yàlla da koy fay xolam, ndax képp ku jug te def lu rafet rek, Yàlla dalay fay, mooy loolu.
Boo doon lancé sa dernier message si lii, ban message lay doon?
Ah, xanaa mu gën a góorgóorlu rek, li ci kanam raw li bët, ñu gën a sabablu rek, léppay baax incha Allah.
Merci beaucoup sama yaay booy, kontaan naa si yéen bu baax.
Acca, ñoo leen ko waxoon, def nañu ko. Social Shopping, waaw, moo leen indil ay produits de qualité, prix yu abordable, nee naa leen disponible. Oui, c'est la Social Shopping. Bu ñu nee nag Social Shopping, lépp luy produit boo mënti soxla, boo fa duggee da nga ko gis. Waaye déglul ma wax la, firil say nopp. Dama ne boo duggee biir Social Shopping, da nga fa fekk ay bijoux de qualité, bijoux yu raffiné. Xam nañu jigéenu Sénégal njaay dañoo bëgg wurus ak ngalam. Looloo waral ñun waa Social Shopping dañ nañu boo fa duggee daa nga tànn sa bu la neex. Yéeyée, ay Collier yu doy waar, ay bague en or yu doy waar, lépp loo soxla la nga xamante ni qualité rek, boo fa duggee da nga koy am. Waa yow, lii neexul, weesu naa neex. Tubaar fakal la. Yow mi may déglu, woo ma ci 77 417 77 40. Bu ko defee nga daal di am li la gënal. Waaye tam bu la neexee nga woo ma ci 33 835 08 67. Ak Social Shopping daal, ñu jigéen ñi dañuy takku ba rafet. Lii neex na.